Ñu dem ci exclusivité bi Ila Touba, Youssou Ndour, n'est-ce pas, pour annoncer inauguration wu autoroute bi suba à partir de 15 heures. Man xam naa damay teel a dem.
Pour man xaaral mu nuyu Bijou ba pare lay wax.
Bu dee da ngeen may da ngeen maa bëgg a gis suba, na ngeen teel a photo ak man tey, ndax damay teel a dem.
Bete tàggatoo.
Waaw, tàggatoo la rek, ndax suba du ma ñëw yeewu leen, damay dem Thiès. Ah, damay teel a dem, damay fanaani Thiès.
Demoo fenn, yaa ngi présenté Yeewu Leen.
Waaw, damay fanaani Thiès. Autoroute bi kat jar na ko.
Bete maître de cérémonie.
Lu leer laa la wax de, man kay maître de woyaan. Suba ku ma fa dëgg ne ma massa.
Ci nañ lay joxe communicateur traditionnel yi.
Lu leer laa non, dama ko wax, danga may xamal, damay bañ sama secret feeñ. Donc exclusivité bi laa bëggoon ñu wane léegi nii, Youssou Ndour Ila Touba.
Do you hear me, Father Bamba? Do you hear me, Father Bamba? The morning be changing every time I read your side, Serigne Touba. Oh. Every day, every night, they are singing, they are crying. Do you hear me? Touba, Darussalam, Touba, Darussalam. Nañ farlu gaaw te dem ñaani ba ci waru waay gàcceel na jaar du roppalaan tey du naas ku wetti laajal mbër yi ca Faas. Touba, Darussalam, Touba, Darussalam, Touba, Darussalam, Darussalam, Touba, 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 Touba. Gaawal nekkoon nga ubbi aas moo gën nga toog Ba man xalaat sàkkul ma li ndax de du jaas jar nay fanaan fa siw kaas. Allahu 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 Allah. Touba Darou Salam, Touba Darou Salam. Sobul de bandi ko jógaas bindul di gaaw jàppi palaas la dali fii ba ca Gosaas jàpp loolu mooy seen bagaas. Ku mel ni ñoom am nga chance, Cheikhul Khadim gën licence, sedd sedd na bu weesu galaas ci gile way amu fi maas. Touba Darou Salam, Touba Darou Salam. Ku bëgg raw tànnal sa fas te bañ a jaar fu am taxas, dem bëgg loolu na la xas, jébbalu ji teewut jaxas. Ku bëgg raw tànnal sa fas te bañ a jaar fu am taxas, dem bëgg loolu na la xas, jébbalu ji teewut jaxas, jébbalu ji teewut jaxas, jébbalu ji teewut jaxas.
C'est parti pour nekk hymne bu Ila Touba. Autoroute bi suba la ñu koy inauguré à partir de 15 heures ci ndigalu Serigne Mountakha Mbacké, ci teewaayu président de la République. Woy bi nag yéen a ngi fàttaliku album Égypte bu Youssou Ndour, moom la ñu tànn pour mu nekk hymne autoroute Ila Touba. Dakar ba Touba ñu mën ko def ci 2 waxtu. Muy vidéo boo xamee ni mu ngi doog di génn, ngeen am ko en exclusivité nii ci Yeewu Leen bi, première matinale fii ci Sénégal. Youssou Ndour donc qui sera de la partie demain ak yeneen i artistes yoo xamee ni xamee nañu leen ci yàgg wax baat bile di Ila Touba, bokk na ci Carlou D pour ne citer que ñooñu. Donc demain 15h di ngeen ko mën a seetaan ci Télévision Futurs Médias. Vidéo bi nga xamee ni moom la ñu tuddee autoroute Ila Touba, mu nar a nekk hymne bi, dina jàll tey en boucle ci Télévision Futurs Médias. Et on félicite encore Youssou Ndour mi nga xamee ni moom moo ko togg jagleel ñu ko tey. Mbir mi nag sunu yëf la, ndax defe naa ay œuvre bu tollee nii ñun ñëpp dañu koy rafetlu, ndax li ñu bëgg rek mooy développement. Dem ba la ñu daan wax avant 2000 ni Sénégal sera comme Paris en 2000, ñu ngi 2018, Sénégal nekkagul comme Paris, mais ñu ngi ñaan yu baax yi di am ba Sénégal raw sax Paris, ndaxte defe naa dafa am solo ci développement wu réew. Donc autoroute Ila Touba bi boobu ba tey mu nekkoon lu ñuy sàkku ba am ko tey, mënuñu lu dul rafetlu ko, di ci féliciter président de la République Macky Sall, di leen waxaat ni balaa ñuy tàggatoo daañ leen tegaatal vidéo bi nga xamee ni léegi lay doog a génn, ñu tuddee ko Ila Touba. 10h08 mooy.